Asalaamaaleykum, dalee nag jàmm ci Xarala Academy. Mbokk yi seetaan Xarala Academy, du ñu seetaan suñu tutoriel comme ni leen ko waxee woon, parce que chaque week-end wala chaque jour damay laaj ay quelques questions ci réseaux sociaux yi. Ok, léegi question bi si ëpp ay réponses moom laay def vidéo. Ok, tey nag ñu bëri lu ñu laaj moom mooy naka nga mën a def ba gagner xaalis en ligne. Voilà, comment gagner de l'argent sur internet, parce que loolu boo ko bindee si net bi da nga gis ay millions de tweets. Voilà, bon, loolu intéressé wu ma. Li ma gën a intéressé mooy yow vraiment ci ay sites yoo xamante ni yàgg na leen utiliser te am nañ 10 ans d'expérience wala lu ko ëpp, sites yoo xamante ni vraiment da nga siy gagner. Voilà, te li ngay ni ngay gagner, c'est simple, dinaa leen expliquer léegi. Di wax ñëpp ñu abonné ci chaîne bi, daal koy partager. Chaîne mu ngi tudd Xarala Academy. Dañuy def ay vidéo ci technologie ak tamit ci informatique de manière générale en langue wolof. Ok, c'est bon. Ok, donc site yooyu bu si njëkk moom mooy Neobux. Voilà, Neobux dalay fay à chaque fois nga xool ay publicité. Voilà, dañ lay envoyé ay publicité. Publicité yooyu da nga koy lire wala nga cliquer si. Boo cliquer dañ lay fay. Voilà, léegi dama leen, balaa may kon dama leen wan bu nekk description bu nekk site bu nekk. Voilà, bu njëkk bi mooy Get Paid. Gis nga moo nekk ni Get Paid has been providing users with an extra income since 2005. Voilà, site bi depuis 2005 mu ngi existé. Voilà, dinaa leen defal ci suuf vidéo lien vidéo, ci suuf vidéo bi lien site yëpp. Ok, Neobux moo nekk ni. Boo ñëwee da ngay inscrire. Boo inscrire nga continuer, parce que man objectif vidéo bi nekkul pour wax la naka ngay gagner, par exemple ñëw inscrire, lire ay publicité, parce que kon vidéo bi day gudd trop. Voilà, mooy premier site. Objectif bi mooy wan la noowu site bi ak tamit gars yi nga xamante ni ñoo si nekk, ñoo koy utiliser. Benn bi stop mooy Turn, partner the way you want to. Voilà, fii nii gis nga dañ lay jox ay site ay wala ay plateforme yoo xamante ni ñoom ñoo moom publicité yi. Léegi boo cliquer ci benn publicité, gars yi dañ lay fay. Mën nga ñëwaat ci site bi xool ba xam Turn luñ ci wax fii nii, parce que ñoom ñooy def tout ce qui est détail ak description. Ok, am na tamit Atix. Léegi bi tamit ma wan leen pourquoi ñu war ko utiliser. Moo nekk nii: this advertisement allow advertisers to reach thousands of potential customers. Atix pays user ñi dañ lay fay 0,04 par clic. Par exemple boo cliquer benn clic, li leen lay fay. Par exemple dañ lay envoyé ay lien référent, boo cliquer ñu fay la lii. Ok, bi stop mooy Scarlet Clicks. Voilà, léegi ñii tamit ma wan leen seen description, qu'est-ce qu'ils font. Ok, ñii moom the minimum to cash out with Scarlet is 2.0. Voilà, ñii ñoo ëppale parce que ñii minimum boo cliquer benn publicité dañ lay fay 2.0 dollars, 2 dollars. Léegi imagine le jour bi nga def 20 clics. Voilà, 20 clics, 20 fois 2 égale 40. 40 dollars am nga ci jour bi. 40 dollars, voilà, mën na fay quelques factures. Ok, beneen mooy Get Paid, moom laa njëkkoon wax, moo nekk nii. Mën nga inscrire. Ñi moom boo inscrire dañ lay envoyer ci sa mail chaque jour benn kii tudd sax, benn ads, benn publicité quoi. Léegi boo xoolee publicité bi ñu fay la si. Ok, beneen Inbox multiple money making. Fii moom mën nga gagner xaalis ci domaine yu bëri. Bu njëkk bi, taking online surveys, moom mooy lan? Mooy dañ lay jox benn formulaire, par exemple décrivez-nous votre expérience en utilisant un tel outil. Par exemple tey utiliser nga Microsoft Word, ñu envoyé la benn formulaire ni la noo gisee Word, naka lay doxe, ndax baax na wala baaxul, ndax neex na la wala neexul la. Beneen bi si yëpp mooy reading emails, dañuy envoyé ay mail, léegi boo liiree benn mail ñu fay la xaalis. Bi topp reply emails, bi moom da ngay répondre ci benn mail. Non, c'est compliqué, comment répondre à un mail que tu n'as pas écrit? Bon, bref, ñu continuer. Bi topp mooy watching online videos, bi da ngay seetaan ay vidéo en ligne ñu la siy fay. Beneen bi listening to music, bi da ngay écouter, maanaam déglu musique ñu fay la. Beneen mooy online shopping, bon, bi da ngay jënd, web surfing. Bon, ok, moo nekk ni daal mooy site bi. Ok, beneen bi stop mooy Inbox Dollars, bi moom le fait nga inscrire rek dañ lay fay 5 dollars. Voilà, première étape mooy wan leen yenn site ba pare. Deuxièmement dinaa la wax naka ngay récupérer sa xaalis ak ñoom lan la ñuy fayee. Ok, be rewarded for, gis nga, watching TV, da ngay seetaan télé, wala taking survey, nga remplir benn formulaire en ligne, shopping and cash offers, voilà, nga jënd ñu may la xaalis. Ok, moo nekk nii.
Léegi vidéo bi moo lay wan comment ça marche. Beneen bi stop mooy Bucks Inc. Voilà, bi tamit c'est la même chose. Bi moom, boo par exemple ñëwee fii nga nekk membre, gars yi dañ lay fay, parce que à chaque fois dañ lay wax membre yi ku nekk ñaata nga gañeegum ak ñaata lañ la fayeegum. Léegi boo cliquer, gis nga da ngay inscrire fii. Voilà, bon, amul temps bu inscrire. Bu mujj mooy iWeg, Progressive Earning Paid for Internet Content Serving. Voilà, fii dañ lay jox ay contenu, contenu yooyu si ngay lire. Boo liiree contenu yi, ñu fay les. Ok, léegi première étape moo nekkoon wax leen site yi. Léegi deuxième étape bi mooy ñoom lan la ñuy fayee. Voilà, parce que tamit loolu jar na leeral, parce que mën naa ñëw site bi ma am ci par exemple tey 50 dollars, mais nu may def ba récupérer ko? Ok, léegi ñoom moyen de paiement bi gën a simple pour nga récupérer sa xaalis moom mooy PayPal. Voilà, PayPal compte bi gratuit la, mën nga ko linker ak sa compte bancaire, waaye pour sécuriser say paiement. Voilà, bis topp ñoom dañuy fay tamit ak Amazon gift card. Par exemple Amazon am na lu ñuy wax Amazon Prime Vidéo. Par exemple dañuy am ay film wala ay genre vidéo yoo xam ne c'est premium. Léegi boo utiliser plateforme yi, bu ñu la fayee, di nga mën a jël li ñu la fayee nga mën ci seetaan vidéo yooyu. Voilà, pour moyen de paiement et tout ça, PayPal bu leen intéressé, mën ngeen wax ci commentaire yi, ma defal leen ci vidéo naka la ñu ubbee compte ak tamit naka ngay linker say compte bancaire wala say carte bancaire aussi. Ok, mbokk yi den seen Xarala Academy, yaakaar ni jariñu ngeen ci vidéo bu baax. Bu nekkee loolu la, bu ngeen amee ay commentaire, question, mettre leen ko ci suuf, dinaa ci ñëw. Merci, ba beneen yoon ci beneen tutoriel.